C'est important, mbokku internetu Allô Sénégal. Tey nag boo leen déggoo di ngeen dégg tey. Tey bu ñu dégloo nañu dégg ci ñu koy dooree tey. Lan nga ñu mën a wax ci génnite Ousmane Sonko bi ci forme bi?
Ndeye Astou, dañu nekk une phase historique.
Une phase historique.
Bu ñu nee tey une phase historique de notre existence fii ci Sénégal.
Cela veut dire?
Lu important ngi nii, lu am solo. Dañoo nekk ci une phase cruciale, Sénégalais yëpp war ko comprendre, Ndeye Astou.
Oui, Adama.
Le sortie président Ousmane Sonko démb, dafa wax ak ñun, mais il a parlé avec tout l'univers entier.
Wax ak ñun.
Ñu am ci mbégte, am ci contentement, retrouver suñu leader, parce que on s'est toujours dit ces derniers mois c'était calme, affaire yi xamatuñ nu mu niroo, dëkk bi pëccëxoo, kenn comprendre tul. Borom kër gi nag génn na.
Borom kër gi génn na.
Waxtaan ak njabootam.
Lu mu wax?
Leeral lépp, xamal ne mu indiwaat suñu xel yi, ñu comprendre ñëm ne kilika fi ne, kilika bi ki fi nekkoon démb, nekkoon opposition, ñu gëm ko, wóolu ko, ànd ak moom, jox ko suñu lépp ba joxaale ko suñu bakkan. Kilifa googu mérité na ko, te tey la ko gën a mérito, te wane na ne c'est un vrai leader et c'est un grand leader. Xam nga, Ndeye Astou, nan la ñuy xàmmee des vrais leaders?
Nan lañ leen di xàmmewee?
C'est des moments de trouble, des personnes. Sonko, boo xoolee durant toute son existence, à chaque fois qu'il y a eu des troubles rek, génn na reprendre les choses en main. Depuis opposition nag, bu jaxasoo ba jaxasoo sax, nit ñi dañ naan fu mu ne, dañuy yàkkamti mu wax. Parce que nit ñi dañu am confiance ci moom, Ndeye Astou. Ndeye Astou, cette confiance là da ngay tëdd ba guddi. Man démb tëdd naa ba pare, ma jug julli ñaar, daan ne franchement dañuy gërëm suñu borom, xam ne cette confiance là bu ñu am ci moom, daf ko mériter, et à chaque fois il essaie de nous montrer qu'il mérite cette confiance là. À chaque fois, étape de notre vie, il nous montre que ne ah, yéen a ma faloon de. Jiital gi ngeen ma jiitaloon, xam naa ne lii jaamu Yàlla la, xam naa ne lii jihaat la, te maa ngi ciy bay sama waar nu mu mën nu fu ma mënti toll. Nit nag nit kese lay doon. On a des moments de fort, on a aussi des moments de faiblesse. Et lii def doomu aadama des grands leaders mooy des personnes yi nga xamante ne au moment des faiblesses da koy transformer ay moments forts. Faiblesse bi ñu amoon jamono yëpp, tey yokkaat nañu doole, yokkaat nañu énergie, requinqué ñu waat, teguwaat nañu, wax na ak ñun, nee na nag léegi ñu continuer ci même lancée bi ñu nekkoon démb ak bërki démb ba ñu nekk opposition. Mooy que ne ñun dañu xam ci combativité, dañu xam ci résilience. Xamuñu ci nooyal ak ci feetu. Xamuñu ñu ci jàpp njaax ak pàccaaral. Ci lañ ñu xamoon démb.
Mooy révolution.
Nañ ci dellu. Ba ñu nekk mooy loolu, mooy révolution. Révolution àndul ak ndox mu sedd. Demal laaj ko iranien yi. Demal laaj ko français yi def seen révolution. Demal laaj ko américains yi def seen guerre bi nga xamante ni la guerre de sécession. Demal laaj ko Rwanda bii fa ñu jaar. Demal laaj ko Chine ba mu jógee barki démb. Demal laaj ko ba ci Israël. Demal laaj ko ñu dund la Shoah fële ñu teg leen ko. Kon révolution àndul ak xeex 2 ans, 3 ans pour ñëw pàccaaral, jàpp njaax, parce que kala jàpp, kala jàpp. Dama dégg benn président dëkk, bëgguma ko ci tudd. Mu wax lu am solo.
Muy lan?
Muy wax waa dëkkam, étudiants yam fekk ci dëkkam, ne leen: Ce combat là, c'est un combat pour l'éternité. C'est un combat pour l'éternité, du ngeen mës a noppalu. Ndeye Astou, Chine. Mao À long terme.
Projet à long terme.
Mao Zedong dafa ne woon ne bi ñuy tàmbali combat bi, dafa ne: On va faire mieux que l'Angleterre et on va dépasser l'Amérique.
Waaw, lu mu wax?
Kañ la ko waxoon? 80 ans. Dëgg la, ci 80 ans la ko ñu ngi xeex ba léegi. 80 ans ba léegi, tey la ñu gën a xeex ak Chine. Tey la ñu gën a nekk ci combat, noppalu wuñ. 80 ans, ils ont réussi à dépasser l'Angleterre. Te 80 ans yi ba léegi dépassé guñu Amérique. Presque dépassé nañ ko, te teewul ba léegi ñu ngi xeex.
Ñu ngi xeex.
Il faut sénégalais yi comprendre ne préparé wu ñu jël suñuy jàjj, xam ne c'est un combat là, dañuy ba suñu lu des ci suñu dund ñun dañ koy xeex, parce que bu ñu demoon ñun sax ba am lu ñu bëgg suñu modernisme, ñooñu duñ ñu bàyyi, parce que Wolof dafa ne: Yaru noonu du damm, te ña ñu jàpp jaam du ñu dundee.
Wolof lu mu wax?
Àdduna du neex naqari ba ñu taxaw. Ñun nag ñoo war a préparer wu, xam ne former suñu bopp, jël suñuy jaaj, jël suñuy armure, ànd ak suñu xel d'une manière psychologique, comprendre ne c'est un combat à long terme, c'est un combat pour.
L'éternité.
C'est un combat pour l'éternité. Am na solo bu baax. Ci forme bi la ñu nekkoon, li mu jàpp ni loolu la Ousmane Sonko daal di teg ci kanamu, wala sax mooy motifu génn bi mu génn, maanaam ñu cakkaat jàjj yi, ñu daal di delluwaat ci terrain bi, ñu daal di liggéey. Donc Adama, ci premier point bi lay ñëw ak yow. Gannaaw ci forme bi, ñu dugg ci fond bi. Ousmane Sonko, dañu ko dégg mu ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy laisse faire. Laisse faire nag, boo ko déggee, mooy koo xamante ni tey da nga bàyyi lu ci baree baree bare lu ñu waroon a mën a régler te régler wuñu ko. Te moom sax, boo déggee, mi ngi naan dem na fekk ko fa mu toog, ni ko lii xew ci réew mi, yow yaa ko mën a régler. Tey kadduy Ousmane Sonko yooyu, boo ko déggee, lan la ñu war a mën a dégg wala lan la ñu war a mën a lire entre les lignes?
Ndeye Astou.
Oui.
Bala ñuy xuus foofu, dama bëgg fàttali benn mbir.
Looy fàttali?
Li ñuy wax le contrat moral.
Contrat moral maanaam?
Gis nga, ñun ci suñu aada ak suñuy cosaan, dafa am lu ñuy wax ne maanaam kaddu. Gis nga, kaddu mooy nit.
Parole, oui.
Tubaab sax nga xam ne ñoom daanaka gëmatuñ loolu, dañ naan la c'est la parole qui vaut la personne, sinon la personne il vaut rien. Gis nga, kaddu mooy doomu aadama, et c'est le contrat moral qui est au-dessus sax des contrats civils yi ñu mën a dund, des contrats juridiques, ay président ak ay lii ak lii. Gis nga, maanaam kóllëre mooy doomu aadama. Te gis nga, nit, il faut respecter la parole donnée. Te démb lu ñu comprendre mooy que ni président Ousmane Sonko daf ñu fàttali la ñu waxante woon ñoom ca biir prison ba Cap Manuel, ñoom ñaar rek a ko fekkee.
Lu ñu comprendre? Moom ak Diomaye.
Te gis nga loolu. Man fi may njëkk a tàmbalee mooy ci laay ñaax président Diomaye Diakhar Faye, nit ku baax la.
Loo koy ñaax?
Li ma koy ñaax mooy bu mu mës a fàtte le contrat moral bi mu amoon ak président Ousmane Sonko, ñoom ñaar kese, Yàlla tiim leen. Président Ousmane Sonko amoon possibilité bu ko jëloon yaawu jaal sax, ñu voteel ko, dañ ne ko joxoñ ñu. Moom président Ousmane Sonko bàyyi fi ñëpp. Te y avait des têtes nag.
Ouais, y avait des têtes.
Y avait des têtes nag.
Effectivement.
Durant toute cette ni ñu koy xeeti, même sax bu dul tête yu cadre yi ne si biir projet bi, koo ko takkal mu dem. Parce que président Ousmane Sonko da koo tutti, waas ko, defar ko ba mu pare, teg loxo mu dem la.
Jéeg mu jar la, jéeg bu jar.
Jeeg bu jar la. Projet bi dafa yomb yóbbu, même bu dee naqari naa yóbbu ci yeneen conditions yi, c'est-à-dire que ne yomb yóbbu bi mooy Sénégalais yi ñoo ne sa ginnaaw di ànd ak yow, di la ci pousse pour loolu sotti. Kon bu ñu bàyyee ñëpp ñu tànn la. La Premier message bu may lancer président Ousmane, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy bu àdduna bu dara neex, bu ceeb neex, bu lal neex, bu jotaay neex, bu fauteuil yu président neex, bu àdduna soppeeku, bu dara neex, ba ñu fàttaliku sa contrat moral la ba nga xam ne mooy contrat pour man moo gën a fort constitution, moo gën a fort waat ba nga war a faat, moo gën a fort say ministres yi lay wër, ñoo gën a fort seytaane yi lay wër naan la yow la, yow la.
Ñu tànn la.
Ce contrat moral la, moom la ko président Ousmane Sonko fàttali ci biir néeg, sottiwul. Mu fàttali ko woo seede, sottiwul. Mu fàttali ko ci biir bureau politique, sottiwul. Mu fàttali ko fu kenn nekkul, sottilikuwul. Mu génn nag di ko fàttali devant tout le monde. Te ñun nag fàttewuñ ko, fàttewuñ ko, parce que moom ci kaso la nekk, ñu génnee ko ci kaso bi, ñëw ne ko: président, yow kat ñëwal, egg nañ ba pare, suñu loxo jotatul, yow la ñuy tingoom nga aj bal bi. Loolu kese lañ ko sant: dugalal bal bi ci pañe bi. Waaye nag dugal bal bi ci pañe bi, bul fàtte ni dañ laa tingoom, matale woo dara, buñ la tegoon ci tabouret doo jot. Comme tingoom boobu ñu la tingoom nag, bu ko dugal nit ñi di tàccu, ñëpp di yuuxu, ba nga fàtte ne dañ laa tingoom. Dañ laa tingoom de, te wàccagoo nag, te wàccagoo. Donc bu dee dañ laa tingoom nag te wàcceeguñ la ci suuf, bu jubilé bi neex ba nga fàtte loolu. Te seen te àdduna, seytaane dafa bëri doole, ndeyasu. Seytaane fu mu xaju rek lay dugg.
Dëgg la.
Ñoom seen diggante kenn waru cee xaj, parce que dañoo toog wéet waxtaan.
Ñoom ñaar seen diggante dafa am ko ci xaj.
Président Ousmane Sonko wax na lépp démb. Wax na lépp démb, c'est-à-dire que ne ba mu toogee bureau politique, mu ne leen génn leen ci. Ba may wax ak moom kenn fekkewu ko. Waaw, loolu bu leerul, lan mooy leer, Ndeye Astou? Loolu kay moo lay wan ne kon y a des gens qui tournent autour de lui. Te foofu dama bëgg ñu teg baaraam, ñëwaat fa pour wane ne s'il y a un problème, dafa jiitu sax ñuy dem élection. Dafa jiitu, parce que c'est des problèmes yoo xamante ni loolu dinañ ci ñëw. Ma expliquer leen système bi nga xamante ni.
Moom la ñuy France Afrique di teg, moom la lobby di teg, moom la nit ñi di teg, ba nga xamante ni tey ils avaient prévu que ne nañ ils font le tout ba jaxase président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Attends.
Te loolu nag
Donc dafa am ay lobby yoo xam ni ñoo jaxase Diomaye ak Sonko, loolu nga ma bëgg a wax? Waaw wala déet?
Dama bëgg.
Waaw wala déet, ba pare bala ñoo avancer.
Mais lu leer nañ, waaw.
Ay lobby ñoo nekk ci suuf di leen jaxase.
Dama ne.
Waaw.
C'est beaucoup plus profond que ça, Ndeye Astou. Ndeye Astou, damay fàttali fii ma ne. Bul fàtte ne ñun 4 siècles et demi lañ ñu noot, loo xam ne esclavage ak colonisation la. Un siècle de presque de néocolonisation. Ndeye Astou, tubaab bi di la dunde. Tubaab boobu di la dunde. Àdduna du neex naqari ba mu bàyyi la. Xam lu tax du la bàyyi? Parce que yow lay dunde, mi ngi mel ne maanaam vampire rek buy dunde deret, mais du bàyyi deret.
Donc
Boo ko toggaloon tufe, bëggul.
Donc dama bëgg ñu def mbir mi nànk. Su ma la déggee, dama la laaj ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, nga ni am na lu dox ci seen diggante. Looloo tax Ousmane Sonko daal di ko woo ci nekk, dégg ko, mu woo ko ci salon bi, dégg ko, mu woo ko ci ëtt bi, dégg ko, moo tax mu dem ca biti, ca mbedd ma, daal ni woo naa ko fu ne, dégguma, léegi nag fii laa koy waxee. Ma ne la loolu lu ko waral? Nga ni lobby yi ñoo nekk ci biir, lobby yooyu nekk ci biir. Nga dem ba mu yàgg nga ni ma tubaab bi du la bàyyi. Mu mel ni kon lobby bi tubaab ba la.
Ndeye Astou, da ngaa dégg.
Ah, damay laaj, damay laaj.
Ndeye Astou, da ngaa dégg. Yow ku dégg nga, ku yeew nga, ku am xel nga. Macha Allah. Te dama bëgg Sénégalais yi déglu ma foofu.
Ayca.
Li ma wax, c'est très très important. Ndeye Astou, il faut ñu dellu ci histoire, xam ne li xew nii tey. Maanaam li xew nii tey, conséquence su suñu héritage historique la.
Maanaam?
Su ma nee conséquence suñu héritage historique, Ndeye Astou, bul fàtte ne dañ ñoo jox suñu indépendance 1960. Ñëpp nee nañ joxuñu ñu indépendance, photocopie bi lañ ñu jox, garde original bi. Ndeye Astou, loolu di dëgg wér peng. On n'est jamais indépendant, on n'a jamais été indépendant. C'était juste un leurre pour continuer de ñu dominer sous une autre forme. Ousmane Sonko démb wax na benn kàddu, nee na: Le système, il se réinvente.
Dañu koy tëggaat.
Dañ koy tëggaat, muy soppaliku. Gis nga ba ñu jàppee jaam, esclavage metti si ñoom, coûté leen cher, ndax révolte yi dafa bëri woon. Chaque jour muy am ay mort, ay kii. Dañ ne léegi nañ ko def colonisation, nañu jënd esclavage mu indi colonisation.
Colonisation.
Colonisation boobu noonu ñëw. Africains yi commencé di judd 1960, révolte yi di am, ay Lumumba, ay Mamadou Dia, ainsi de suite. Xam nga comment ça s'appelle, Guinée, Sékou Touré. Affaire bi xaw a métti, ñu ne noonu nañ ko réinventé waat. Te foofu laay ñëw te dernière réinvention bi nag. Ñun héritage boobu noonu ñu téye jàpp jaam. Ci la ñu toll di ko dund, muy li ñuy wax la France Afrique.
D'accord, France Afrique.
Waaw, Ndeye Astou.
Gannaaw bu tubaab ba Gannaaw bu tubaab ba doxee ci diggante Diomaye ak Sonko.
France Afrique. Non, bien avant. Diomaye ak Sonko ñi ngi nekk di dund nii tey conséquence su maanaam France Afrique. Diomaye ak Sonko ñi ngi nekk di dund tey conséquence su France Afrique ak lobby yi fi saxoon démb ak bërki démb di ñu di leen dunde. Gis nga, Ndeye Astou, Mamadou Dia ak Senghor la ñuy tàmbale.
Aïcha.
Bu ñu waxee France Afrique, il faut que Sénégalais yi xam kan moo tëgg France Afrique.
Kan moo tëgg France Afrique?
Jërëjëf Ndeye Astou. France Afrique, ki ñuy wax général de Gaulle moo ko tëgg. Sant ki ko tëgg mi ngi tudd comment ça s'appelle?
Bindoon naa ko fi, xaaral ma dimbali la.
Non, Jarul bind, jarul bind, wuy ma.
Aïcha.
Day ñëw kooku.
Jacques Foccart.
Mënu ko fàtte. Jërëjëf. Jacques Foccart moomu mooy le grand pilier de la France Afrique. Te dama bëgg nit ñi bàyyi xel bu baax ci li may wax, xam na ni tout est lié. Li chaîne la rek bu jógee ca kaw di toq ba ci suuf. Léegi nag, pour nga mën ko faj, il faut nga comprendre fa chaîne ba jóge, nan la def ba jóge fa. Mooy iceberg bi Sonko di wax, naan li ñu gis président bi mooy si li gën a ndaw. Li gën a rëy
Oui, iceberg.
Mi ngi ci suuf, kenn gisu ko.
Léegi may ma foofu ma concentré wu waat loo mbokku internet yi. Démb Ousmane Sonko ci génn teem dafa xamle ni moom ca boppam am na lu mu tënk ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais la ñu tënk daal daanaka moom gisu ca boppam, te nag ñu ci bëri ci askan bi gisuñu ci seen bopp. Léegi Adama dafi toog nee na dafa am lu dox ci seen diggante, te tey loolu judduwul tey, démb la juddu. Léegi nag dañuy wax juddu démbam boobu, maanaam histoire la ñuy indil na ñëpp concentré wu. Nga ni Adama.
Gannaaw ba général de Gaulle bindee lii, gannaaw ba ma ko joxee Jacques Foccart, tey lan moo ci xewaat? Lan mooy nekk suite bi?
Dañoo am général de Gaulle dafa am projet bu mu jógee ci deuxième bi ci guerre mondiale ba pare, France ruiné, amatul dara. Allemagne colonisé woon ko. Mu ne moom léegi dafa bëgg a deqali France. Te mënul deqali, te France boobu dañoo pauvre, amuñu dara. Te boobu période boobu noonu, même période, africains yi ñu ngi naan dañoo bëgg suñu indépendance, parce que ña demoon guerre yi ca guerre boobu, la plupart nekkoon ay africains, ñëwoon jàppale woon leen, ñi nekkoon ay tirailleurs, ñi nekkoon ay mercenaires. Ñëwoon jàppale, dañoo ñibbisi. Xam ne léegi mitu blanc bañ leen doon gëmloo, tubaab ba doole jam amoon amu ko. Ñu ñooñ nag constitué wu ay réseau di demander indépendance. Bi ñuy demander indépendance, général ñoom ñuy ñoom it xam nañ ne bu ñu joxee ñuy indépendance dootuñu dund. Te général de Gaulle te France amatul dara. Ci lañu créé benn système boo xam ne moom la ñu tuddee France Afrique. Un système très très ingénieux, boo xamante ne ils vont continuer de pomper l'Afrique sans pour autant les Africains s'en rendent compte. Te bu li ñuy wax, man damay wax sax dañ ko africaniser, bu dee Sénégal ma ne dañ koo sénégaliser. Dafa mel ne maanaam musique bi dañ ko mujj soppi mbalax, mu nekk mbalax di Sénégalais yi di ko fecc te du muy neex, te duñu xam ne musique bi du mbalax. Général de Gaulle boobu ak ñoom Jacques Foccart, ñooñu xalaat ne ni ñuy def mooy ñi bëgg indépendance, on va leur donner de l'indépendance. Bu dee opinion bi yëpp dañ ne indépendance la ñu bëgg, on va leur donner de l'indépendance, mais sauf que dañuy fexe ba indépendance boobu seen ay nit ñoo fay toog. Seen ay nit lañ fay teg. Su ko defee, ni africain dañ naan waaw, léegi moom c'est bon, am nañ indépendance. Sauf que amuñu indépendance. Chef d'état yi dëkk ya ña fa toog ñëpp ay valet la ñuy doon, ay valet la ñuy doon, ay gouverneur daanaka la ñuy doon. Da ngay mel ne ñu ne waa léegi yow Sénégal te indépendant, ñu indi le président boo xamante ni Senghor la tudd. Mais Senghor léppam France lay rendre compte. Guinée, Sékou Touré moo doon résister. Donc Côte d'Ivoire, ñu def noonu, ñu indi ku ñuy wax Houphouët-Boigny. Houphouët-Boigny, am Ivoirien naan waaw, indépendant nañ, indépendant nañ, fekk Houphouët-Boigny li muy liggéey yëpp France lay liggéeyal. Donc Afrique mu jë demee noonu. Léegi nag ñeneen dëkk ña doon résister, dañoo ànd ak tubaab yi, rey leen wala ñu tëj leen ci kaso yi, wala ñu éliminer leen, wala ñu génne leen réew ma.
Exilé leen.
Képp ku doon résister fenn, système bi nga xam ne mooy système mu France Afrique éliminé la. Ki nga xam ne moo ko jiite woon muy Jacques Foccart éliminé la. Dañoo ñu dem nag ba mujj gi ñu teg fa seen ay valet, France di doxal. Loolu la ñu yegg dem di dem di dem ba Ousmane Sonko ak Diomaye fekk ko fii Sénégal. Ñooñu nag di jàkkaarloog Sonko ak Diomaye donc.
Système France Afrique ñoo jàkkaarloo ak le président Diomaye, bëgg ko xàjjale ak Ousmane Sonko pour mën a réussir seen projet.
Exactement.
Ay ca yeggaleel.
Loolu nag, il faut sénégalais yi comprendre nan la ñuy fonctionner. Te pour mbir, pour nga comprendre nan lay fonctionner, oto pour nga xam nan lay fonctionner, il faut nga lire notice bi. Il faut nit ñi xam. Parce que Jacques Foccart dafa bind ay mémoire am, expliquer les choses qu'il a fait, expliquer nan la ko defee, expliquer ñan la ci àndal, expliquer nu mu ci jaar, parce que damay wax ne xeex France Afrique moo gën a yomb ci àdduna bi.
Kon lii mën nañ ko xeex.
Lu yomb la.
Naka?
Xam nga lu tax mu yomb?
Naka?
Parce que ñoom Yàlla da leen a bind nattoo. Dañoo rëy. Bu ñu defee ba pare, il faut ku ci nekk di nga bind sa mémoire: maa ko def nii, laa ko defee nii la nga jëme. Boo demee seen mémoire, da ngay xam sa technique. Oto bi tey boo ko defaree, boo defaree téléphone bii, Ndeye Assou, wax ñëpp noo ko defaree ak noo ko bindee. Mais yow boo demee foofu di nga xam noo koy yow noo koy defaraate soo ko bëggee defar, boo koy yàq noo koy yàqee.
Mais fii ci Sénégal, kan nga jàpp ni moo ko war a mën a defar?
Ñun sénégalais yi ak ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Yoon bu mu jël baax na, dinañ ci ñëw, Ndeye Assou, mais il faut ma expliquer. Sénégalais yi bàyyi xel ne système France africaine ba léegi mi ngi dund. Te ba léegi dañu am seen ay tentacules. Te ba léegi dañu am seen ay reen, am seen ay représentants. Am na nga xam ne parce que bu ñu toppee ki nga xam ne mooy Jacques Foccart, li mu wax mooy Sénégal dafa am nu mu ko téye. Waxuma nag du samay wax nag ni sénégalais yi daf fii dafa naqaree wax. Da ngay wax dara ñu ne aram man li may wax.
Waxoo.
Jacques Foccart moo ko bind ci ay mémoire am, te ne ko nit ñi dem gëstu, te ci loolu laay woo les internautes, te ci loolu laay woo les sénégalais. Nit boo ko bëggee xeex, il faut nga xam technique am. Munoo bëreeg doomu aadama gañe ko, Ndeye Assou, te xamoo nan lay doxe, nan lay waxe ak nan la lay naxee. Foccart dafa ne.
Waaw, lu mu wax?
Réew mii Réew africain yépp, mais particulièrement Sénégal. Dafa fexe ba ay nitam nekk fépp ci dans les couches de la société sénégalaise, dans l'administration, ci biir armée bi, ci biir journalistes yi, ba ci biir kër sëriñ si, ay nitam a ngi fa ñoo xamante ni ils sont au solde de la France. Ils activent, ils travaillent en sourdine. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Suñu bëggee def benn activité wala ñu def dara, kuñ ci soxla, heure bañ la soxlaa dañ lay activer. Pour Sénégalais yi mën a comprendre, dellu leen ci congum Iran ak Israël bii passé. Israël dafa am ay nitam sànni leen ci biir dëkk bi. Nit ñi dafa nelaw, bokk ak ñoom société bi. Mais jour bu soxlaa diw, danaan la: "Yow demal defal ma lii." Kooku ñëw toogaat, nit ñi duñ ko xam. Mun na leen: "Demal yow demal activer lii." Kooku dem activer lii heure bu mu ko soxlaa. Heure bu soxlaa def affaire avant muy ñëw cong ci ñenn ci biir la activer. Ñooñu liggéey la ñu liggéey sur le plan militaire, envoyé seen ay drone yàq ñi ndax moom mu soog a ñëw.
Maanaam système française bi, maanaam mu ngi ci biir Sénégal, nekk ci groupe de presse yi, mooy média bi, nekk ci justice bi, nekk ci administration yi, waaye aussi nekk ci kër si kilifa diine yi ak kër kilifa aada yi.
Kër kilifa aada yi.
Maanaam ñoom français yi daal am nañu représentant fépp fii ci Sénégal.
Partout. Partout, Ndeye Astou. Du samay wax, Jacques Foccart ko bind. Ne ko nit ñi dem xool. Parce que nit sénégalais, il faut que ñuy tàmm di gëstu, dem di xool ki nga xam ne tey moom nga séqal, fan lay teg tànkam, nan la koy defee, fu mu koy jaarale, kan lay waxal, kan mooy collaborateur am. Parce que dañ ne lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole, Ndeye Astou.
Maa la wax loolu.
Et quand on regarde juste, ñu yaakaar ne way benn Madiambal Diagne agité, nañ dem xool ko nekk ca ginnaaw Madiambal Diagne, kan lay waxal, kan lay rendre compte. Quand on voit un petit Badara Gadiaga nga xamante ni tekkiwul dara muy agité wu, pourquoi nga koy faale? Demal président Abdoulaye Wade da doon wax ne xale bu la tooñee da nga ko fiy romb dem duma ji baayam. Ñun ñi fi nekk di agité, c'est le partie visible de l'iceberg. Il faut que ñu comprendre ñan ñoo leen di dooleel, ñan ñoo leen di activer, yan levier ñoo fi nekk, ñan la ci ñan lay ñan ñooy dundee France Afrique, ñan ñooy dundee les occidentaux, ñan la les occidentaux di financer ci ay ONG, ci ay nana nii nana naa nga dem dagg tous ces trucs là. C'est comme ça, faut combattre le système France africaine et pour le combattre, faut les connaître. Et sénégalais yi suñ ko xamul, mais duñ ko xam. Nit ñi dañ lay romb jëw ko di nga naan: "Ah, sa waay intellectuel la de, ay waay sëñ bee baax de, ay waay sa waay journaliste bu am kii la." Fekk ñooñu ñëpp, ils sont au solde de nos véritables ennemis. D'ailleurs su fii chaque jour dama naan leen, la dernière fois loolu laa leen jéem a junj, ma ne leen: nos véritables ennemis, c'est pas ay ñi ñuy tudd fii, ay Cheikh Omar Diagne, non, nos véritables ennemis, c'est ñi ñuy dunde. Dinañ ci ñëw. Et pour ma continuer ci sama lancé, Ndeye Astou, pour éclaircir.
Kon daal kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg am nañ fa, France am na fa ay représentants, journalistes yi ci biir média bi am nañ fa ay représentants, ci biir administration yi am nañ fa ay représentants, ba si justice bi nga ne ma am nañ fa ay représentants. Te kuñ ci soxla dañ lay manipuler comme Nu mu leen neexee.
bouton la rek. Wala ñu télécommande sax laay wax, parce que la majeure partie nekkuñu fi.
Kon li xew ci réew mi kon ñoom la.
Dañ leen di télécommander, ne leen activer leen, ñu activer wu, parce que Ndeye Astou dafa am ñu juré que ne maanaam ñii nii du ñu mus a réussir. Gis nga nañu juré woon Mamadou Dia ne dañ lay daaneel. Nañu juré woon ne Abdoulaye Wade yow ba mu leen naree génnee jël ay intérêt jiital ñu génne, dañ leen di daaneel. Ña juré woon, Ndeye Astou, fii fàttali naa fi. Ma ne ñun nañu fàttali Nelson Mandela, Ndeye Astou.
Oui, c'est important.
Ndeye Astou, Nelson Mandela fan lañ ko jaar? Ndeye Astou, Sénégal, àdduna bi yëpp yaa ngi dégg ñu naan la Nelson Mandela, Nelson Mandela, Nelson Mandela. Ndeye Astou, Nelson Mandela avant muy génn prison, préparé nañ ko, paqueté ko, wër ko, maanaam mariner ko ba mu nice. Saaf rek lañ def, mbir mu ñor, ñu seddoo lekk. Ndeye Astou, Nelson Mandela même keroog boo déggee ma naan la nañu fàttaliku il s'en normal, nañu fàttaliku histoire printemps arabe bii bërki démb. Comment ils ont réussi à dévier le projet. Ndeye Astou, lii laa doon bëgg a wax boobu, mënuma woon génn wax avant Sonko te Sonko waxul. Xaw ma woon sax ndax Sonko dina wax nag, wax dëgg Yàlla. Xaw ma woon, mais boobu je savais que ne ñi ngi activer ay leviers. Wax naa ko fii plusieurs fois, xaw ma ndax yaa ngi koy fàttaliku.
Oui, je me rappelle.
Ba ma naan nel ne gars yi fàttaliku ñun li ñu nekk suñu révolution bi, ñi ngi koy dévier te nañu bàyyi xel le printemps arabe. Printemps arabe combat bu noble la woon, mais service secret waa CIA infiltré nañ ko, fexe ba dévier printemps arabe ba fan lañ mujjee, ba am ci lu ñu bëgg, ba am ci lu kawe seen njort lañ mujjee. Dañoo mujjee rey Kadhafi, dugal jihadiste yi biir Mali.
Dëgg la.
Bàyyi ma briefingaat mbokku internet yi, ndax moom samay xarit lañ. Tout le temps damay bëgg ñuy nekk ñoom it di avancer ndoo ak ñun, di comprendre ndoo ak ñun. Ci point bu ñu nekkoon muy premier point bu ki nga xamante ni mooy élément de jëwriñ ji di Ousmane Sonko, notre premier ministre, mu toog en tant que chef de parti, addu jëm ci xaritam ba mu ni raqam la, doomu ndeyam la, moom moomee di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ni ko: xippil say gët, lii xew ci réew mi mën nga koo arrêté naka ci sa wax wala ci sa jëf. Léegi nag moom Ousmane Sonko moom la ñu Adama Fall di wax lan moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak le président Diomaye, nan la ñu bëgg a éliminer Ousmane Sonko, bëgg a jaarale ko ci président Diomaye pour réussir seen projet. J'espère que yéen a ngi suivre. Aca Ada, ñu yëkkale.
Pour yeggale foofu. Te ñooñu, c'est juste ceux qui vivent du Sénégal, ñi nga xam ne Sénégal la ñuy dunde, wala Afrique la ñuy dundee d'une manière générale. Sénégal du ci exception. Donc bu ma ñëwaatee ci histoire Nelson Mandela pour ñu comprendre ne ñoom ils dévient, dañuy dévier les nu ñu koy waxee, les révolutions. Bu benn révolution tàmbalee, mënuñu ko arrêter. Dañuy fexe ba infiltrer révolution ba, dem ba dévier révolution ba bopp ba. Te dañ cee aay. Sonko mi ngi koy wax démb. Dañ cee aay, dañ ciy dugg ci biir. Bu ñu ci duggee, dañuy fexe ba dévier comme ni ñu dévier printemps arabe bi barki démb. Fan la mujj? Fan la mujj? Fenn. Nelson Mandela, ba mu nekkee ci biir kaso ba lañ ko préparé, fexe ba nga xamante ni xool ba mu génnee, luñ ko njëkk a wax: yow te un bantu. Xam nga la philosophie bantu mooy nañu bokk lépp, bokk ndey, bokk bàyyi. C'est la première philosophie africaine. Nañu bokk ndey, bokk bàyyi, ku la tooñ nga jégg ko, lu ñu toog waxtaane ñu def ko.
Teraanga.
Mais teraanga. Sauf que cette philosophie bantu là dafa am lu ko jiitu, mooy li ma wax sànq, la parole donnée. Nit ki bu ngeen xasee ba waxante dara ba tënk, dee rek mooy tax loolu du changer. Mandela bi mu génnee, il était en prison, il était pas au courant de beaucoup de choses. Bi mu génnee, la première chose bu ñu ko def mooy dañoo fexe ba jaxase ko son entourage proche, ba jaxase ko jabaram ji nga xam ne moo doon Winnie Mandela. Nga xamante ni moom bi Mandela nekkee ci biir kaso bi, lu ne la daj, téye combat bi, téye Nelson Mandela pendant des années, téye le flambeau. Bi mu génnee, ñoom ñaar ñoo njëkk a am problème. Fexe nañ ba jiiñ, indi ay fausse preuve, jiiñ Winnie Mandela ne da doon tëdd ak ki nga xam ne mooy garde corps am, te loolu yëpp dara amu ci. Ab bi Mandela di comprendre, fekk c'était trop tard. Ñu gëmloo Mandela ne ko: yow nit ku baax nga, nit ku yaru nga, yow sa philosophie bantu, da nga am xel, da nga yaatu dënd, booleel ñëpp ñu àndandoo liggéey. Te boobu c'était juste pour Mandela ubbeeku, ñu dugalal ko ay infiltré, dugalal ko ay poson ci biir liggéeyam. Ñooñu ñoo yàq la révolution arc-en-ciel. Dernière humiliation bi ñu ko def, dañu dem ba xam nga arc-en-ciel mooy le peuple arc-en-ciel, c'est le peuple sud-africain. Dernière humiliation bi ñu def Nelson Mandela, dañoo dem ba seen organisation góor jigéen ñi, ñu tudd ko l'organisation arc-en-ciel. Ba drapeau arc-en-ciel sax moom lañ ko symboliser.
Seen couleur la.
Pour humiliation bu ñu humilier Nelson Mandela. Foofu la ñuy jaar ak ñëpp, te foofu la ñu nekk bëgg a jaar ak ñun au Sénégal.
Loolu da nga gis ñu koy def Diomaye fi ñu toll nii, maanaam notre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, âgé de 45 ans. Da nga gis ni lii nga fi nettali ci jamonoy Nelson Mandela, fa ñu jaar ak Nelson Mandela ba xàjjale ko ak ki nga xamante ne moo yoroon flambeau bi, comme ni nga ko waxee, muy soxnaam, ñoom ñaar ñu jegente trop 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 trop. Da nga gis ni daal jeu boobu la ñuy bëgg a jouer, ci porox ndoll boobu la ñu bëgg a jaar pour xàjjale Ousmane Sonko ak le président Diomaye, bu ko defee ñu mën a am accès direct ci li nga xamante ne tey mooy comme Sénégal.
Exactement, Ndeye Astou.
D'accord, léegi lii dafay baax.
Lii Day exactement, te dafa am ay signaux yu la koy wan depuis le départ.
nit ñi di xam.
Premier signal bi la koy wan depuis le départ.
Muy ban?
Ñun ñëpp jàpp nañu ñun Sénégal ñun ñoo ko bokk. Nekk bëgguñu woon fi nekk di fayantoog kii ak kii. Bëgguñu woon nekk di fayantoog kii ak kii. Mais lépp loo gis dafa am limite.
Waaw, ñu gaawal rek mbir yi gën ko kii ak juma bi, yaa ma gën a xam-xam nga tey la aljuma.
Wax nga dëgg.
Ayca.
Ban heure jot déjà? May ma ma xool juste heure parce que.
Voilà.
Mais heure juma jot na, Ndeye Astou.
Ayca, ñu yeggale rek rapidement balaa 14 heures, oui.
Ndeye Astou, Nelson Mandela boobu. Maanaam bi ñu génnee, boo xoolee tey même système moom laa gis ci même système bi.
Nga ni signaux yi ñoo commencé nii.
Printemps arabe. Mais da nga koy gis depuis le départ, parce que li ngay njëkk a gis mooy.
Mooy lan?
Dañuy fexe ba tàqalikoo leen ña nga doon àndal. Mais loolu lañ def. Nguur gi bu mu faloo, on a écarté beaucoup de personnes. Parce que Ousmane Sonko moom si boppam, bu ñu waxantee dëgg, bu ko nit ñi xooloon wala ñu déglu ko tey ci suba rek, damay big up suñu benn frère Souleymane Jules nga, c'est un combattant. Xam nga, c'est un grand combattant. Souleymane, dama gis mu def benn post daan ne patriotes yi du ñu suivre, comprendre ñu message Ousmane Sonko.
Di nuyuwaale notre frère Diène. Xam nga Badji, tous les grands combattants, maa ngi leen di nuyu. Di wax ne Souleymane dafa expliquer rek, ma ne ma ne ma ne ma ne ma ne ma rek ma addu ma rek ma ne lui, il a compris, mais malheureusement beaucoup de patriotes ne comprennent pas message Ousmane Sonko yi muy ñuy envoyé. Te chaque jour dañu ko bu ñu xoolee Sonko rek, ci moom rek dañuy mën a yegg fa ñu jëm, parce que président Ousmane Sonko, ne serait-ce que rek premier boo xoolee ni muy doxalee rek, bu ko gouvernement bi yëpp doxale woon, on n'en parle plus, on n'aura pas de problème. Parce que première chose bu ma njëkk a seetlu, président Ousmane Sonko, ba mu faloo takk, lan la njëkk a def?
Boo njëkk a seetlu.
Ñi mu fa ñi nekk autour de lui ñëpp, ñoom daan àndal, ñoom la fal. Mais ministres yi defuñu ko, DG yi defuñu ko, yenn nit ñi defuñu ko, parce que dañu fexe ba tàqale leen ak seeni nit yañ doon ànd ak démb bërki, tàqale leen ak base bi. Parce que président Ousmane Sonko, nañu waxante dëgg, bu ñi mu fal ñëpp mooy ñam doon àndal. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Ñam doon àndal ñëpp da leen a fal. Mais est-ce que DG yi ak ministres yi fal nañ ñañ daan àndal ñoom démb?
Ay, gis naa ci benn ministre bu ni moom de pour rupture dafa dem jëli ancien ci kaw xamante ni ci Macky Sall la nekkoon pour andi ko def ko DG, ndax nee na loolu mooy rupture.
Mais naxa loolu mooy naxaate bi ñu leen nax, mooy liggéey bi France Afrique di liggéey, parce que dañ leen di gëmloo ay concept tubaab yoo xam ne amul. C'est des maanaam gis nga la neurocolonisation bi may wax, colonisé par les neurones. Yow ci sa bopp yaay takk sa bopp jaam sans s'en rendre compte. Cette colonisation, cette neurocolonisation moo leen di indil ay concepts yoo xam ne préfabriqués depuis l'Occident, moulés dans les ambassades ya représentants yi nekk, génn mu di ko fabriquer naan nana nii nana naa, alors que loolu mooy poson bi ñuy rey, mooy safara siy taal ñax mi, mooy safara siy taal li nga bay, gerte gi nga bay. Pour dire que ne c'est des signaux yu lay wan ne la, signaux yooyu moo lay wan ne la ñoom ñi ngi activé wu, ñi ngi activé seen réseau yi.
Mbaa du loolooy clan bi Ousmane Sonko wax ci biir?
Ça n'a rien à voir ak clan bi. Clan bi, c'est autre chose, c'est beaucoup plus profond.
Clan bi ci boppam.
C'est clan bi si biir liggéey bi la bokk, mais clan bi, c'est beaucoup plus profond, te clan yooyu.
Kon clan bi beral ma ko nele.
Jërëjëf.
Ayca.
Gis nga tey liggéeyu liggéey, quand les gens yi nga xam ne Sonko da leen a jege, ñu jege Sonko di ànd démb ak bërki démb, Sonko bi mu taxawee ñoom la njëkk a teg à ses côtés. Amul kenn ku ci Sonko falu la, la majorité ñi nga xam bokk. Ñëpp Sonko am na fu mu leen dugal. Mais ñoom suñu xooloon ci Sonko, mais kon kay ñoom ñañ doon àndal la ñu waroon ànd ak ñoom.